Site internet yi Les Infos TV dalati leen ak jàmm ci xibaar. Abass Fall nag mu mel ne mbiram am na lu ci beesati ginnaaw moo nekkoon nag adjoint maire bu Dakar bi nii di Barthélémy Dias bokk fee nga xam si moo di ci parti bu Pastef. Moom mii di Abass Fall nag ginnaaw nag ba nu ko génnee fee nga xam si nag moo di ca maire bu Dakar mu perte li nga xam moo di postam. Li ci bees rek moom mii di Abass Fall daal oto bi nga xamante si nag moom la daan yor ñu joxoon ko fenee ca maire bu Dakar, moom mii di Abass Fall daal instant bi daal delloowaat na oto boobu, mais daal am na lu ci desane gun loo xam si ne nag kii nii di Abass Fall joxewu ko, muy caabi li nga xamante ne si ne nag moom moo di bureau ba tey daal joxewu ko. Xëy na nag Abass Fall dafa pareegul pour génn ou pas, mais daal caabi bureau boobu daal joxeegu ko benn yoon moom mi di Abass Fall. Loolu lañ jot a joti ci xibaar. Woy leen di abonné, di liker, di partager. Jaa ngeen jëf.